Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Wa barakaatu. Waaye yéene juma ci amoon ci teewaay bi ak yéene ju ñu am ñoom ci sama teewaay moo tax ma jëfandikoo li wolof di wax ni lu cin xat-xat xorom dina ci xaj. Loolu moo tax ma dagg ci waxtu wi dara ngir teewe jataay bi. Mu mel ni jataay la bopp jataayu fàttaliku la, fàttaliku jëmm ju tedd, jataayu sant la, sant jëmm ju tedd. Cant gi it neex naa leeral ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man laa yashkuri naasa laa yashkur. Dafa wax ne ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Loolu mooy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëmmu xett li tegle tax nga mucc ci yu bare bare, kooku saw làmmiñ wër sa dañ ci di ko sant, sab xol wër sa jóg ci di ko sant, say cër wër sa jóg ci di ko sant. Kon cant gi lu am cëslaay la ci diine. Muy jëmmi Sëriñ Saalihu Mbàkke, mu mel ni dafa doon jëmm joo xam ni sunu boroom daf koo tànnoon ngir ndaw ñi. Dafa mel ni sunu boroom daf koo tànn ngir ndaw ñi. Loolu ñu di ci xamee ab dayoom moom Sëriñ Saalihu, ndax société bu mën a doon mi ngi takku awaniiru société boobu yi mi ngi takku ci awaniiru ndaw ñi. Saa bu ñu gisee ci ndaw ñi ak cawarte, gis ci ñoom ak njàmbaar, gis ci ñoom ak farlu, gis ci ñoom ak dimbalante, gis ci ñoom ak jàppalante, gis ci ñoom ak bëggante, gis ci ñoom ak nangoo liggéey, société boobu yi dañuy daal di am yaakaar ci ni société buy taxee ëllëg lay doon, société bu ñu yaakaar barkeem lay doon. Waaye safaan bi it moo am. Saa bu ñu gisee ci xale yi ak tàyyeel, gis ci ñoom ak waccandiku, gis ci ñoom ak càggante, gis ci ñoom seetaanante, kenn ku ne di seetaan sa moroom, gis ci ñoom ak fañante, gis ci ñoom ak bañante, gis ci ñoom bëggub noflaay ak toog loxoy neen, société boobu yi dañuy daal di ñàkk yaakaar ci moom, jàpp ni société bu texee dee ngi ni, société bu ñàkk barke ngi ni. Mu mel ni sunu borom tabaraka wa taala dafa tànn jëmm ji muy Serigne Saliou ngir mu musal société bi ak société yi ko wër ci texee di googu yi. Moo tax mu jox ko mission bi mu daan yëngutu te muy fab xale yi def ko muy itteem. Mu mel ni dañoo bind xale yi ngir moom, waaye mu mel ni moom it sunu borom daf ko bind ngir ndaw ñi. Mu mel ni maam ci ñoom, ci li maam di tekki ak yërmaane jañuy séentu ci maam ak cofeel ga muy am cib sët, lépp matoon ci jëmm ju tedd jooji. Li doonoon mission mooy yar. Yar nag day ay xeet yu baree bari, waaye moom li gën a fis ci ab yaram mooy dafay yar nit ki ci ak njàmbaar. Li ko gën a ñor mooy yar nit ki ci ak njàmbaar. Gone yu ñu yëkkati teg ko ci ay loxoom, ñu teel leen a tàggat lool ci ak njàmbaar. Ki mën a jàpp ab machine di ko jàpp, Ki mën a womat aw nag di ko womat, ki mënul benn ci ñaar yooyu it ñëw di tànn gerte gi buñ tolloo ci ji. Ba ca ñi ñuy tudde ay ràgg sax ñuy des ci daara ja, li ñu leen daan yare mooy ñuy buub kër gi di setal, waaye duñ yar kenn ci noflaay, duñ yar kenn ci loxoy kese, duñ yar kenn ci ak càggante. Mu daan leen yar ci ak farlu. Farlu nag mooy safaanub sàggan. Farlu buñ ko waxee mooy xam li la war ak taxawe ko ca waxtu ya nga ko war a defe. Jëfi tey nga bañ koo nege ëllëg, loolu mooy ak farlu. Mu di leen yar ci yanu responsabilité. Responsabilité muy daara yépp dana ko wutal kilifa bu koy saytu, waaye daara june amaat jëwriñ ju koy saytu, waaye néeg bu ne ci biir daara ji am jëwriñ ju koy saytu, waaye jëwriñ ju ne dafay am topp jëwriñ boo xam ne bu fa nekkul mooy saytu, topp jëwriñ boobu am beneen toppaat boo xam ne bu fa nekkul mooy saytu. Noonu la ñu koy seddalee, ku ne ñu yan la responsabilité ba ci ka ñuy tuddee mbay bool, mooy ki nga xam ne jëli bool bi ci heure bi, raxas ko fa mu ko war a raxas, teg ko fa mu ko war a teg, indi dund bi sax mooy liggéeyam. Loolu lépp nii ci teel a yan xale bi responsabilité lay tekki.
واجهني أجر الجميل في خدمة الماحي.
Waaye mu di leen yar it ci li ñuy tuddee solidarité, te mooy jàppalante ci jamonoy mbégte ak jamonoy naqar. Bu ngénte amee wala ak céet, ku ne taxawee ca taxawaay boo xam ni day mel ni mbir mi sa mbira. Waaye noonu it la ñuy defee solidarité ci ay naqar, muy tawat wala faatu. Gone yi tawat dana am jamono bu ne ñu leen di saytu, di ñëw ci magasin bi di sàkku ne dañuy bëgg luñ toggal jarag yi, di leen toppatoo. Naka noonu bu nit wàññikoo mbaa mu wàññikule, danañ takkatoo ñoom ñëpp dem teew fa, yëgle ko naqar wa ba ba muy jeex. Loolu kon ci yarub sëriñ bi la bokk, mu bokk ci liy defar ab société.
أنير قلب سالكي.
Mu mel ni li wolof di wax ni bëñ ak làmmiñ dañoo dëkk, léeg-léeg ñu ni renkum. Loolu du ñàkk ci mbooloo mu daje mu ne. Mbooloo mu daje mu ne léeg-léeg dana am aw dig wu dox seen diggante, waaye dig woowu dadul yàq dara ci li war a dox seen diggante, ci boo amee mbégte ñu bégle la ko, boo amee aw naqar ñu naqar la ko. Day mel ni loolu luy romb di jàll rek lay doon. Mu mel ni méthode yaram bu fekkoon ni jëfandikoo nañ ko dëgg ci anam gam ko bëggee ak anam gam ko daan rëddee, kon mën naa ni képp ku bàyyikoo ci daaraam rek da nga mën a doon kilifa. Waxuma sax nga doon kilifa ab société, mbaa ngay doon kilifa ay tool, mbaa ngay doon kilifa ab usine, waaye kilifa état, chef de l'état ci boppam. Bu fekkoon ni méthode bi mu daan yare xam nañ ko dëgg-dëgg te jëfandikoo ko, nit ki man bu génnee ci daara Sëriñ Saliou war naa mën a doon chef de l'état. Su ma ko waxee mën naa nuru ay gént, waaye ay gént ak soril ab gis dañoo niroo waaye bokkuñ. Gént mooy di xalaat lu mënta nekk, gis-gis bu sori mooy lu mën a lekk lu ne nga xam ne mën naa nekk. Te yar bi mu daan yar, bu fekkee nit ki dégg na ko, day xamal nit ki valeuram, pour nit ki xam ndekete war naa mën a doon lu ne, ndekete war ngaa mën a doon ku ne, ndeke war ngaa mën a nekk lu ne. Loolu moom la daan jàngale. Buñ ne état, état ñeenti mbir a koy sos, muy culture, muy politique, muy économie, muy social. Ñeent yi état bu taxaw bu ne ci kaw ñeent yooyu lay taxaw. Te ñeent yooyu loo ci xool sëriñ bi nërgën na ko ci biirub yaram, ci biir daaraam. Waaw, culture bu yaatu da nga fa gis koo xam ni aw njàngam sax soriwut, ndax culture tekkiwut jàng ay araf, waaye mbir la mu suñ borom di sol ci xelum nit. Maa ngi fàttaliku benn bis sëñ Moustapha sëñ Saliou di waxtaan benn bis ba di wax ci mag ñi, Nam waxee ma ne ko mag ñi day kon dama ragal ni dañu noo gën a yeewoo. Mu ni ma Sëriñ Tuubaa ak yeewu teeku gënoon a ñor ci aw nitam ci am njàng, ndax nit ki mën naa jàng bañ koo jëfe, waaye yeewu ba noppi di dof nag mënta ànd. Daal ni ma sëriñ bi nee na zaka wa xaqli saara mislal waxyi. Mu mel ni mbootum zaka wa xaqlil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara. Mbóot moom yi sëriñ bi daf koo fab nërgën ko ci biir mbooloo mi mu daan yar, ba tax na ku ne ci ñoom dana am ci ñaw xel loo xam ni dana semmal ñi demoon sax ci université. Loolu luñ teg bët la. Bu dee wàllu politique bu ñu ko waxee xel yépp day dem ci lii xew léegi, muy ku mën a naxe, ku mën a dige lu mu amut, ku mën a wax lu wérut. Waaye politique li muy tekki tey, xaqiiqa politique mooy nit ki taxawee nit ñi ña muy jiite, mu teg leen ci aw yoon ba kenn ku ne la mu war a jot mu jot ca, la mu war a def mu def ko. Économie buñ ko waxee moom daa mel ni moom moo sosoon daara ji, ndax suuf soo xam ne ak ndaan dafay fay la nga gor ko, indi matériel, indi fa ay gone, fexe ba courant di dox, fexe ba téléphone di dox, fexe ba mu amu yoon. Yooyu yëpp nii dafay dimbali wàllu économie. Ba noppi nag ñu doog a sóobu nag tegu ci yoon bi. La ca des mooy social. Social, société bi, mbooloo ma fay dund, kenn ku ne xam la nga war a def, xam lay sa àq, xam fa nga war a yem. Loolu bu fekkoon ne dëgg dëggi li muy jàngale xam nañ ko, dama ne kum yar ku ne war ngaa mën a jiite am réew. Te jiite am réew nag teguwul ci dégg ay làkk, teguwul ci dégg arab, teguwul ci dégg anglais, teguwul ci dégg français, teguwul ci dégg allemand, teguwul ci dégg espagnol, teguwul ci dégg italien, mbaa ngay dégg ay mandinke, mbaa ay séréer, mbaa ay bambara. Teguwul foofu. État mbir lay doon moo xam ni ci nit ki lay nekk, ci jëmmi nit ki. Sénégal gii ci ginnaaw Mali lañ toppoon ay jamono. Mali ñoo nu yëlifoon. Jamono yi buur bi ñu daan wax Mansa Souleymane, bi mu faatoo bañ nekk ci tànn xilaafa ku ko war a wóotu, rëng-rëng jooju moo indi Njaajaan Njaay mi doonoon buuru Jolof dal di fexe ba fàq, dal di libéré Sénégal. Bi mu libéré Sénégal la def benn fédération Jolof, dal di yilif Sénégal gépp. Te boobu Sénégal juróom-ñaari nguur ñoo fi nekk, muy Jolof ak Fuuta Tooro ak Waalo ak Kajoor ak Bawal ak Siin ak Saalum. Léegi mu def benn fédération yilif mboolem Sénégal, moom Njaajaan Njaay. Waaye bi loolu amee, am na benn pël bu ñuy wax Tengila. Tengila mi ngi dëkkoon ca Mali. Moo jekki-jekki feeñal ak njàmbaare, dem ba Fuuta Jalon, mu sos fa benn état. Ba mu ko sosee, benn doomam bu ñuy wax Kuli Tengila moo jógee Fuuta Jalon jaar Gambi, nguurug Mandink ga fa nekkoon te nekkoon fa ci turu Mali, mu tasaare ko, ñëw tasaare si nguuru Njaajaan Njaay gi mu sosoon fii ci fédération bi mu sosoon fii ci Sénégal, daal di dem ba Fuuta Tooro, mu sos fa benn état. Loolu lépp li ma ci jubloo jàngale mooy ne njàmbaar rek sos état tëkkuwul ci dégg aw làkk, ndax ñooñu ay pël lañ woon yu yor seenu njàmbaare ba sos la ñuy sos. Gannaaw bi Fuuta Tooro am na buur bu ñuy wax Sàmba Gilaaji Jeeju, yor na ko dir bu yàgg. Lat Sukaabe yor na Kajoor dir bu yàgg. Gannaaw bi damel bi ñuy wax Amari Ngoone Ndeela yor na Kajoor diir bu yàgg, ba mu nim ñëwee ci loxol Lat Joor. Waaye loolu lépp li ma jubloo jàngale rek mooy état tëkkuwul ci dégg làkku mandinke, mbaa ngi dégg séeréer, mbaa ngi dégg arab, mbaa naar, mbaa leneen, mbaa leneen, mbaa leneen. Kon li am solo mooy kilifa. Kilifa ku ko suñ borom jox, jox na la lépp li nga war a mën a jàlle. Waaye nag ay nit bu ñu waxee ba paan kilifa, ba paan kilifa, wépp yiw teggi na leen.
Kilifa nag la muy tekki mooy koo xam ne mën naa fekk mbooloo mi ñu dëgmal aw yoon di dem, mu ñëw dëpp leen ni leen du nii, ñu attan ko caa sànni ay xeer, attan ko caa bañ, waaye buñ demee ba ca mujj ga danañu gis ni seen njariñul bopp képp la leen bëggal, dara du ci intérêt. Kon nit soxla nañu ci mbooloo mu nekkoon ci loxol Serigne Saliou mu di leen yar, ñu am ak ñaw, amuk yeewu te dellu si ci ay njàngam di ko segg benn par benn ba xam fa mu leen jëme woon fan la, ak nag jéem koo jëfandikoo. Bu boobaa bu ngeen ko defee da ngeen nekk, da ngeen exister, da ngeen sax.
مبرأ من ألمي.
Li gën a jafe nag mooy kilifa ku ko am war ngaa mën a jàll, ku ko manqué moom dangaa tegagul sa tànk sax ci yoon wañ war a jaare pour jàll. Kilifa dafa am ay melo yuñ ci soxla, te melo yooyu yi ñuy rëdd ni moom lañ soxla ci kilifa yépp dafa daje woon ci jëmm ji muy Serigne Saliou. Ba ca jëkk mooy kilifa gi na la ëpp bu wér, na la ëpp, na la ëpp ci wàllu xam-xam, na la ëpp ci wàllu ruux, na la ëpp ci wàllu jikko, na la ëpp ci wàllu xel. Bu boobaa da nga yëg yow ni sa kilifa gi kilifa la, te loolu lépp daje na ci jëmm jooju. Soxla nañ ci kilifa li ngay wut si mu wóor la ne mi ngi fi, am na fi, mu wóor la ne li ngay wut am na fi. Loolu kenn nattabli ko woon ci jëmm jooju muy Serigne Saliou. Soxla nañ ci kilifa buy joxe li ngay sàkku si mu jox la ko joxin wu rafet, mu jox la ko joxin wu rafet. Ndax nit ki mën naa yor lu muy joxe, waaye na mu koy joxee dana tax yow ma mu koy jox dootoo ko soxlaati. Loolu dañ ko soxla ci kilifa mu daje ci moom. Yonente bi suñu boroom nee na ko walaw kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik. Boo doonoon ko jàgg, doon ko wow ab xol, nit ñi danañu dem bala fi. Waaye yor looy joxe muy aw yiw, nga di ko joxe joxeen wu rafet, la koy lal mooy ak cofeel. Kilifa fokk mu am ak cofeel ci ñim yilif, ndax yow miy sàkku si boo yëgul ak cofeel sa diggante kii ngay sàkku si ci moom dara, doo mën a ñëw di sàkku ci moom dara, ak doonte wóor na la ni sax adduna ak li ci biiram mi ngi ci loxo. Bu la wóoree ni bëggu la, doo mën a ñëw di sàkku si ci moom dara, ak doonte wóor na la ni adduna ak li ci biiram mi ngi ci loxo. Am na genn kilifa gu jël aw ñam jëfandiku ci, bam noppee jox ñaari doomam ni leen jëfandiku leen. Ab nawlee ma ngi toog, bam noppee mu ne ko jëlal loolu yi nga barkeelu ci, mu ne ko baax na. Mu ne ko waaw, ana lu tax man mii ak la ma liggéeyal sama kilifa gu baax googee ma jëfandiku ba noppi jox sama ñaari doom yi ñu jëfandiku, ma jox la ni la jëfandiku nga ne ma baax na. Mu ne ko yow ak sa kilifa gu baax googee ak sa ñaari doom yi lu ngeen am jël leen. Muy tekki ni nit ki boo ko nawloowut loo am rek mën na ko bàyyi ak yow. Sëriñ bi daf daan wàccee boppam ci kanamu ñi muy yar, ba ku ne la nga yëg ci moom fokk nga am ci moom ak cofeel, fokk nga yëg ci moom yow jéem a woyafal sa bopp, ndax loo woyof rek da ngay fekk mu gën laa woyof léegi. Kon loolu dañ ko soxla ci kilifa, suñ boroom dajale woon ko ci sëriñ bi.
ولا أتى المقدر.
Waaye cofeel du doy, cofeel gi képp duyut, ndax mën ngaa bëgg xale bi, bëggal ko lu baax, waaye yoon wi nga koy jaarale pour jox ko lu baax loolu képp dana tax mu tayal ci sa lu baax loolu. Mën naa am sax mu jàpp ne danga ko bañ. Loolu lépp mu doon ku ko mate ba xamoon ni mu daan doxee ak nit ñi mu yar.
وسهر ربي في الجلال.
Sëriñ Saliou li muy jëkk a yëgal xale bi, wala li xale bi di jëkk a yëg ci moom mooy ak cofeel, ndax ku ne dana dégg ni Sëriñ Saliou ku bëgg gone la. Jëkk gone gi ñëw rek dana ko dégg ci mbedd, dana dégg ni Sëriñ Saliou ku bañ ku duma gone la, jëkk muy ñëw dana ko dégg. Dana dégg ni Sëriñ Saliou ku bañ ku bundu xataal gone la, dana ko dégg jëkk muy ñëw. Dana dégg ni Sëriñ Saliou gone yee ko gënal ku ne, loolu gone gi jëkk muy ñëw dana ko dégg. Bu ñëwee ba gis sëñ bi bu jëfandikoo jëflante ak moom, du wax lu dul la woykat ba waxoon, lisaanu xaalam la muy wax mooy la woykat ba waxoon mooy kaanat muhaadasatu rukbaani tuxbiruna Han Jaafar ibni Falahin atyab alxabari hatta altaqayna fala wallahi ma samiat uzni bi ahsana mimma qad raa basari. Bu demee ba jëflante ak moom, dana ni de man de lu ma mas a dégg rek, li ma gis sama ko dàq. Lu mu daan dégg rek, bu gisee la muy gis mooy dàq la mu daan dégg.
بكلكلي وجسدي.
Cofeel googu, yërmande akuk nooy moo ko daan gunge. Nit ñi dajaloo gi ñu daan dajaloo wër ko, ginnaaw bu mu fi jógee ñu dajaloo wër ak njabootam ngir jëmmam, bay dajaloo ci barab ba di fa toog, loolu dafay tekki yërmande ju rëy ci xolam akuk nooy gum daan jëflante ak nit ñi. Waaw, ndax yonente bi mooy ngën ji mbindeef, te teewul sunu borom dañu ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmande Yàlla jum def ci yow tax na nga nooyal leen. Walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik. Kon dajaloo ga ñu dajaloo wër ko rek dafay daal di tekki yërmandeem ju yaatu akuk nooyam moom Sëriñ Saliou.
إلي خاد في
Waaye yërmande nag tekkiwul ba tey, tekkiwul ñàkkat joo xale bi ci lu koy jariñ.
بجنده في خلدي.
Daana xam mitit wi nekk ci daara ji, daana xam ne naqari na, daana ñëw sax ci daara ji xool ay gone ba mujj mu fab kaala gi teg ko ci bët yi, rankoñ bi tuuru ngir yërëm gum am ci ñoom. Waaye loolu lépp nag dafay xam ne lii mu leen sóob mooy li leen di jariñ.
لم ينحني من اعترى فيه مرا.
Li ma des Nooy it tekkiwul wàcce xale bi lu ko neex def ba lépp doon fawda. Waaye nooy gisuñ borom jublu mooy ñàkk a wowub xol. Waaye mbir saa buñ àggee ci war koo lijjanti, daf ko daan lijjanti, ndax nit ku masaan def lexoor gu jaaduwul, daf daan joxe ndigal ñu caw la caw yu wóor a wóor. Te loolu mooy jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy aw doxinam. Yonente bi am na mbooloo mu ñëw ci moom, li Sëriñ Tuubaa wax ne lahu leynu bi tashdiidi wal bishru bi satwi. Am na mbooloo mu ñëw ne dañoo jébbalu ci yonente bi. Ginnaaw bi ñu ràmm, mun leen dem leen ca bitib dëkk ba, ca gileem ya, di naan ca saw ma ak ca soow ma, da ngeen wér. Bañ ko defee ba wér, dañoo jàpp sàmm ba, daaj loxo ya ay pont, fab ab godron bu tàng sotti ko ci bët ya, bàyyee ko muy maraka xiif ba dee. Yonente bi biñ ko waxee dañ nañ leen dab. Bañ leen dabee ba ñëw, mu ni nañu fab ay pont daaj ko ci seeni loxo, nañ fab godron bu tàng sotti ko ci seeni bët, nañ leen bàyyi ca naaj wa ñuy maraka xiif ba ba ñuy dee. Kon loolu li muy tekki mooy lahu leynu bi tashdid, ci yërmaane kenn ëppale wu ko. Waaye Sëriñ Saliou it melokaan woowu ak doxin woowu la daan dox. Kii kilifa dañuy soxla mu ittewoo nit ñi. Am na ñoo xam ni mën nañoo yor luñ joxe,
في الملأ المكمل.
Mën nañ koo joxe, bëgg nañ koo joxe, waaye nag dañoo ittewoowul nit ñi. Ñàkk gañ ittewoo nit ñi nag dana tax duñ mën a taxaw taxawaayu kilifa dëgg, ndax ittewoo nit ñi dafa doon benn élément bu am solo ci yar, ci ñaari fànn yépp nag, yow mi yare ak aji yaru ji, kii sàkku yaru. Ndax kii yaru si, saa boo xamee ci xolam ni yow mii ittewoo woo ko, léegi du bëgg a jëlete ci yow dara. Naka noonu continuer dafa doon lu jafe. Nit mën naa tàmbali mbir 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, waaye continuer ko abadan. Tàmbali am 30 ans booba ngay am 90 at, benn yoon doo ko découragé. Loolu dañ koo soxla ci kilifa guy defare, te loolu aw melokaan la bu ñëpp xam ci Sëñ Saliou. Da daan wax ni ay jamono damaa dema dema dem ba sonn ci wut ay jàngalekat, ba àgg ci tayel, ba jàpp ne damaa war a ñëw Touba toog fi. Waaye ginnaaw bi ma ubbi ak gaal ci mbirum mbindi barkeel yi ma yor, fekk ci aw këyit woo xam ne mbindum Sëriñ Touba la muñ lem, mu bind ci alayya lillahi tabaraka wa taala iqamatu man yuallimu talamidata alladina fihim alqabiliyatu li wajhil karim. Nee na ma xam ne lii ab soñña la ci man. Kon loolu continuité boobu, ku ko mënul ba tey doo mën a yare. Jéggale ak jëllale ay jikkoom la, mu doon lu ñu war a jàng moom itam. La li nga xam ne nag moom laay daaneel la waxtaan bi mën a gudd, mooy ndaje yii. Li nga ma ci dénkaane mooy nañ fexe ba mu doon xaqiiqa, mooy mu doon dëgg. Niñ sonne ba rafetal baas bi ba mu rafet, nañ fexe ba biir yi, xol yi gën koo rafet. Loolu lu ci am solo la. Ni ngeen di mobiliser woo ba nit ku ne ngeen teew buntu këram, sàkku ci moom mu teew, itte jooju da ngeen di fexe ba mu continuer abadan. Ngeen def solidarité jamono bu ne ngeen di jàppalante. Loolu bu ngeen ko defee, da ngeen saxal seen jëmmi bopp. Te bu ngeen ko defee, bu ngeen demul ba yilif réew mi it, da ngeen dem ba kuy yilif réew mi dana leen bàyyi xel ci bu ngeen ko jàppalee mbaa ngeen wan ko ginnaaw. Kon loolu mat naa góorgóorlu bu baax. La des nag mooy di leen dénk dimbalante ci seen biir.
Ak fonk seeni kilifa, ak ay teggin seen digganteeg kum mën a doon, ak ubbiku seen digganteeg ñëpp. Loolu yi bu ngeen ko dajalee mooy li nga xamante ne moo gàttal tarbiya ak sëriñ bi, te loolu yi moo taxoon muy dajale ay mbooloo di leen yar. Jërë ngeen jëf, di leen jégalu. Xam naa ne dudul mën a gudd lool te sëriñ Moxtaar Kébé gi nii lépp lu ma ci yéene woon dana ko mën a àggale. Di ñaan Yàlla mu def nu ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.